Papa Ndiaye, noo def? Yaa ngi ci jàmm? Call naa la, woo naa la léegi, call naa la, obviously jëluloo. Message naa la, xam naa ne gis nga ko because yaa ngi woon online. Ok, lu ma la bëgg a wax lu tuuti la rek te bariwul. Man damay respecté nit, damaa bëgg ku ma ko delloo ba mat sëkk, parce que jëkkër bu ma takk sax teg ma xam ne maa gën a réew kaa la ñu réew, maa fi gën a baax nag, maa fi gën a mën a bëgg nit, maa fi gën a mën a respecté nit, mais bëgguma ku ma manqué de respect, parce que du ma manqué de respect nit, du ma disrespect nit. Si gàttal, li nga toog di ko wax ak Omar si télé bi, Omar naan la guddi guddi Pikine lay dellu, muy gëllam boobu xaw ma yeesaloo xaw ma rakku xadiloo bi. Xam nga yow xamuloo ne man xam naa ko, te Omar xam na ne man xam naa ne ku ko gëlam la woon. Nga ànd ak Omar naan ko def ci code, te yow yaa Omar yéen a ànd dem liggéeyi, xam naa lépp. Lenn rek laa la bëgg a wax, ñàkkuma fayda, manqué wu ma, Omar yabu ma, yow yabuloo ma, te man gisuma kenn góor yabul, jigéen yabul, te du Omar du tax kenn ku ma yow. Waxoon naa ko, bu fekkee moom dafa manqué ba Sénégal yépp yab ko, man yabuñ ma, parce que man xam naa sama bopp, xam naa kan lay waxal, xam naa fan lay dem ak lan lay wax ak kan lay wax ak kan lay waxal. Manqué wu ma, daw ma si gannaaw kenn, rafaataw ma, lu ma am maa ko moom. Sama histoire Omar nag, damaa bëgg nga génn si benn set. Papa Ndiaye, rus naa la, respecté naa la te jox naa la cër, te bëgguma ñu yegg fee lay maa seetaan entre temps ba mu jeex. Omar sama guerre ak moom du ma mu ne dafa capable toog tudd xadiloo naan guddi guddi Pikine, mais moom bu fekkee moom dafa guddi guddi Pikine, kon na am jom mu fase ma, ndax moom mënul yor jabar. Ku mënul yor jabar nag, gel sa mënoo ko yor, ndax takk na jabar, mënul ci man ñaari salaamaaleykum, du dépasse, du añ, du reer, dëkkewu ma, dëkkowu ma. Yow mii xaritam laa koy wax, nga da nga féministe rek waane ànd ak Omar ci yëfi nonsense, yëfi manka kunka yi muy def ci télé bi. Dama la koy wax nga yegge ko, te vocal bi ma pare dama ko yónnee. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Moom dafa takk jabar te mënulul jabaram salaamaaleykum, du dépasse, du añ, du reer, mënul yore jabaram. Ndax ba ma takkee ba tey dërëm dërëmam duggul ci man. Te yëfi ñàkk fayda, yëfi manka kunka la dikkee di toppa si gannaaw Sidi Diop la dëkk subaa ngoon, guddi ak bëccëg, def yëfi manka kunka, di fekk ñu koy snap, xale jigéen ñi di ko snap, di ko dugal si snap bi. Sa doom ndey la dëkkee naan ñaan baat nag, chaque jour ma ñaan ko baat, bañ na ne du ma fase. Comme sa doom ndey la, yéen ay ànd Pikine yéen ñaar si kër yee saloo xaw ma si kër rakku xadiloo bi. Bu fekkee ne nag bëgg nga ko, nekkoon na ma fase, te dafa bëgg mu ñaaw. Comme dafa toog ci télé bi di gaaral, dinaa ko ñaawal, dinaa ko saltel ba mu salte. Moom la Sénégal ngay xamul woon, dinaa ko leeral ba mu leer. Mais dama la ne yow, bu Omar toogee di gaaral, damaa bëgg nga nëtal si, génnal sama diggante ak Omar. Buy gaaruwaale wala nga bëgg lu neex Omar, loolu fajee ko neneen, mais pas muy dugg samay 18 nga ciy dugg. Wax naa la ko nag, duma la ko waxaat. Rus naa la trop te respecté naa la. Ba nga woowee keroog di wax ci Omar, dama wax ak yow ci njekk ak teraanga. Man Omar du sama far, sama jëkkër la. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Bu fekkee dafa am fooy far wala fooy farfarlu, da ngay xaar ba takk jabar. Papa Ndiaye, rus naa la nag, rus naa la trop. Lii rek laa amoon lu ma la wax.